Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy Risalatum Abi Zayd Alxayrawaani, muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër, war nga koo teewlu di ko topp saa su nekk. Ki ko def nag muy Serigne Alioune Ndiaye, dëkk Touba. Serigne Alioune Ndiaye moo ko firi. Kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji Risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV, fi ngeen koy amee. Jaa ngeen jëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nu ñoo jël sunu bindu ar-risaala bu sëñ Ibnu Abi Zaydin al-Xayrawaani rahimahullahu taala wa radiya anhu. Tey mooy sunu juróomeelu bind, mooy numéro 5 bi. Borom téere bi nee na: wa annahu, ak naka lay mbir, naka la am ba am mooy laa yakfuru, du weddi, ahadun, kenn, bi danbin, ci def bàkkaar, min ahlil qiblati, ci ñoñ lislaam. Dafa bokk ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa mooy bàkkaar moom lu mu rëy rëy dañ koy jàppee bàkkaar rek, waaye nit ki nag du def bàkkaar ba noppi ñu naan ko bàkkaar bi dalay génn ci diina ji. Maanaam nit ki bu fekkee dafa njaalo wala mu naan sàngara wala mu ñaawal jëme ci ay ñaari waajuram wala bàkkaar lu mu bàkkaaroo, dañu jàpp ne loola dëgg la, ñaaw na lool, waaye bàkkaar la nag, taxut ñu ne nit ki faaw day dem sawara wala nit ki génn na ci diina ji. Loolu dafa wuuteeg yeneen pas-pas yu yàqu yi nga xam ne al mu'tasila ak xawaari dañ koo jàpp. Kon bàkkaar lu mu bàkkaaroo, ku ko mën a def it, boo ko tuubee rek suñ boroom jéggal la ko, doonte bokkaale mi nga xam ne moo gën a doy waar ci bàkkaar yi, bu ko nit ki tuubee te rafetal, suñ boroom jéggal ko laataa muy faatu nag, moo tax ñuy wax. Kon kenn du def bàkkaar ñu naan ko dangaa génn diine ji. Kuy génn diine ji daal moo koy waxal boppam, wala boog mu ñaawal jëme ci diine ji, ni mu jël ab alxuraan ñàkke ko teggin, wala mu ñàkke teggin yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, wala yu ko nuru. Waaw, kooku moom dañuy jàpp ne dafa génn diine ji, dafa murtat. Su boobaa kon faaw ñu tuubloo ko. Bokk na ci li ñu war a gëm muy wa anna shuhada, ak naka way deeña ca xare, way shahid ña doon xeex ci yoon Yàlla ba faatu, ahyaun, way dund lañu, inda rabbihim, fa seen boroom, yursaquuna, te def na leen wërsëgal. Wa arwaaxa ahli saadati, bokk na ci li ñu war a gëm mooy ruux yi ñoñ texe ña, baaqiyatun, aji des la, naaimatun, aji xéewu la, ilaa yawmi yubaasuuna, ba bis ba def na dekkal leen. Wa arwaaxa ahli shaqaawati, ruuxi ñooñ texe di nag, muazzabatun, lu ñuy mbugal la, ilaa yawmi diini, ba ca bisu fay ba, mooy bis penc ba. Bokk na ci li nga xam ne alxuraan moo ko jàngale mooy képp koo xam ne da doon xeex ba ñu rey ko ci yoonu Yàlla, nee na kooka day bu leen leen jàppe ne dañoo dee. Maanaam ñoo xam dee dëgg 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 dee mooy nga jóge ci àdduna sa lépp yam fi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, Sëñ Tuubaa ca Nahju Qadaa'il Haaj nee na kum neex de, kum neex bañ a dee de. Waaw, ñu ne ko loolu nuñ koy defee? Mu ne bu fekkee ne fexe nga ba liggéey ci àdduna liggéey boo xam ne même boo dee nekk ci bàmmeel it liggéey bu moom day wëy, sa tuyaaba day wëy, ah kooka yaa nga dund de. Mu misaal ko ci lan? Mu misaal ko ci xam-xam. Ki nga xam dafay nekk di jàngale xam-xam, ba mu fa jógee xam-xam bay wëy, wala ñam jàngaloon sax wala buti ko di jàngale waat di ubbi ay daara. Waaw, kooku wax dëgg Yàlla ma ngay dund. Waaw, fannaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Nit ñëpp dafa mel dañoo dee, waaye boroom xam-xam moom dañuy dund. Loolu yi mu ci boroom xam-xam yi bokk na ca ñi nga xam nañ fee doon liggéey leneen, doon fii liggéey loo xam day jariñ doomu aadama yi. Kon suñ boroom nee na bu leen njortu ne ñi nga xam dañ doon xeex ci yoon Yàlla ba ñu rey leen, bu leen jàpp ne ñoom dañoo dee de, ña ngay dund fa seen boroom, ñu leen di wërsëgal, ñu leen di wërsëgal. Bokk na ci li ñuy gëm mooy ñi nga xam ne dañoo texe, dañoo génn àdduna texe, ñoom seenu ko ruux day des di dañ leen di noosal. Suñ borom ma ngay noo jëmm ma ngi ca suuf, waaye seeni ruux nag ña ngay noos moom. Yàlla mi ngi leen defal ay xéewal ba bis penc ba ñu tàbbi àjjana, muy xéewal ga gën a neex. Waaye ñi nga xam ne nag mooy ruuxu ñi texee di, ku faatu Ak ruuxam ñuul kukk, nekk ruugu texee di, Yàlla na ci Yàlla musal. Dañ koy mbugal, dañuy mbugal ruux yooya, Yàlla na ci Yàlla musal. Moom it ba bis penc ñu doog leen tàbbal sawara, Yàlla na ci Yàlla musal. Wa anna al mu'minina, ak naka way gëm ña, yuftanuuna, def na leen nattu, fi xubóorim, ci seen bàmmeel, wa yusaluuna, te def na leen laaj. Waaw, su ko defee nag yu sabbitu, dana dëgëral, dana saxal allahu Yàlla allasina, ña nga xam ne amanu, gëm nañu. Lu mu leen di saxale? Bil xawli, ca wax ja, athaabit, ji aji sax, fil xayaati dunya, ci dund ko jege gii, wa fil axirati, ak ca àlaxira. Bokk na ci li ñu war a gëm mooy jullit ñi buñ demee ci bàmmeel dees na leen laaj. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali na ca xadis ba ne nit ki bu néew bi bu faatoo bañ def ko ci bàmmeelam ba nit ñi wëlbatiku woon ko ginnaaw, ñaari malaaka day ñëw toogloo ko, ne ko: kuy sa borom ak lan mooy sa diina ak kan mooy sab yonant, kan mooy sab yonant? Nee na bu dee aji gëm la, day wax ne Yàlla mooy saa borom, lislaam mooy saa diina, Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sama yonant. Nee na bàmmeel bi dafa nurul xadde, waaye dañ ko koy yaatalal ba mel ne ku nekk ci palais bu yaatu, di ko tàmbalee jox, di ko tàmbalee noosal foofa. Waaye ne bu dee yéefar bi, nee na day danaan: man xawma li ngeen wax. Ñu ne ko: waaw, loo wax ci waa ji di Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mu ne moom xamu ci dara. Ah, malaaka yi tàmbale nag mbugal ma foofa lay tàmbalee. Su ko defee muy yuuxu, ñu koy mbugal, Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax mu ne julli ñi danañ leen nattu, mooy laaj leen ci bàmmeel, waaye nag Yàlla moo leen di defal tawfiq ñu mën a tontu tontu lu jub, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Waaye bu dee yéefar nag duñ mën a tontu. Bokk na ci li ñu war a gëm mooy wa anna alal ibaadi, naka nekk na ci jaam ñi, xafasatan, way wattu, yaktubuuna, yoo xam ne dañuy bind, amaalahum, seeni jëf, fala yasqutu, te du rodde, say un dara, min dalika, ca loolee, an ilmi rabbihim, walis xamuk seen boroom, suñ boroom subhaanahu wa taala. Bokk na ci li ñu war a gëm mooy dañuy gëm ne doomu aadama Yàlla da leen a booleeg ay malaaka. Waaw, wa inna alaykum la xaafidin kiraaman kaatibin. Su ko defee dañuy bind li ngeen di jëf. Ñooñee mboolem lu jaam bi def dañ koy bind. Waaw, dañ koy bind. Suñ borom nee na, nu mu ko waxee di ci aay ba: wa wajadu ma amilu xaadira wala yazlimu rabbuka ahada. Waaw, su ko defee buñ ñemee yowmal xiyaam dañ naan: waaye ñun de ndekete suñ téere bi ndeke lépp lañ ca def, ndeysaan. Waaw, laa yuxaadiru saxiiratan wala kabiratan illa ahsaha. Waaw, ndekete téere bi lañ daan def lu ndaw ak lu mag lépp, ndekete bind nañ ko jox ñu. Waaw, nee na loolu bokk na ci li ñu war a gëm. Nee na loolu suñ borom boo ko defee nekkul ne malaaka yi buñ ko bindutoon Yàlla du ko xam de, aha kay. Waaye suñ borom moom léppam rek ab am njàngale la ak maandu. Su ko defee loolu ku toll na suñ borom nga xam ne bu ko neexoon kenn du bind dara te teewul dara du ko rëcc. Su fee loola ab bind la ci nun jaam ñi. Su ko defee yow mi nga xam ne ab jaam nga, nga xam ne kon loolu li ñuy tuddee idaara, waaw, li ñuy tuddee idaara, loolu suñ borom mi ngi koy jàngale foofu. Waaye fii tawxiid la ñuy jàngale. Wa anna malakal mawti, war nañu gëm ne malaakam dee mi, yaqbidu, dana ngëb, al arwaaxa, ruux ya, bi izni rabbi, ci ndigalal boroom subhaanahu wa taala. Qul yatawaffaakum malakul mawti alladi wukkila bikum. Suñ boroom dafa am malaaka moom dénk loola, ko war a faatu kooko moo lay rey. Wallahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaam. Suñ boroom mooy rey, waaye rek malaaka moo la jox mission boobu. Buy ñëw Yàlla nañu fekk ci taw ju wér. Bokk na ci li ñu war a gëm mooy wa anna xayral xuruuni, ak naka ngën gi maas yi, ngën gi siècle, mooy 100 at bu nekk. Alxarnu mooy maas ga, ëllësiina ga nga xam ne raaw, ëllësiina ña nga xam ne raaw, gisoon nañu rasulullahi, yonentu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, wa amanu bihi, te gëm ko. Su ëllësiina topp maas ga nga xam ne mooy ña nga xam ne yeloonahum, méng nañ leen, mooy sës nañ ca ñoom. Su ma lëseen topp ña nga xam ne yeloonahum, méng nañ leen. Wa afdalu saxaaba, war nañoo gëm ne ñi gën ci saxaaba yi alxulafaa ur rashidun. Alxulafaa mooy kuutaat ya, rashidu ña di way jub te jubal, almahdiyuuna ña di way gindiku tey gindee, Abubakar summa Omar, topp Omar, summa Usmaan, summa Ali, radiya, Yàlla na dolli gërëm allahu Yàlla anhum ci ma ajmaina, mboole seen. Bokk na ci li ñu war a gëm mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne jamono ji gën ci jamono ji mooy jamono jii ma nekk, mooy jamono moom ak saxaaba yi, nga xam ne moom mooy jamono ji nga xam ne leer jolli na, saxaaba yi ñëw wuyu, almuhaajiruun ak ansaar ak ñee ca tege.
Ñoom ñoo ci gën. Bu jooja jàllee 100 at ya ca tege moo ci gënaat. Bu jamono jooja jàllee 100 at ya ca tegewaat. Maanaam xam nga boo ko xoolee sax jamono moom day gën a dellu ginnaaw rek. Fi ne maam ña nañ meloon ci ak mbaax ak njub ak sell ak mën a wattandiku, doom yi bu ñëwee day gën a wàññiku, sët yi bu ñëwee gën a wàññiku, jamono di gën a yàqu. Ndax saxaaba yi ñoom ñoo am tooy fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bañ fa jógee doomi saxaaba yi mënuñoo mel ne saxaaba ya, sëti saxaaba ya noona. Waaw, day gën a doy waar rek. Loolu nag te waxuñu ne ñoom ñëpp nag, déedéet. Maanaam jamono ja rek, jamono ja lañu wax. Waaw, teewut nit mën naa dund ci jamono jii ba noppi gën koo xam ne dafa fekkoon jamonoy saxaaba yi wala koo xam ne dafa fekkoon jamonoy taabi'iin wala lenn. Loolu yonent bi moo ko jàngalee noona. Waaw, siècle jamono ji gën ci jamono mooy sama jamono ji, topp ña ci tege, topp ña ci tege, mooy alqurunu talaata. War nañoo gëm it ne saxaaba yi ñoom ñépp ñu baax lañu. Yàlla saa borom subhaanahu wa taala, képp koo xam ne turu saxaaba dëggu na ci moom, waxu ñu naafiq yi jaxasoon ci biir rek nangam nangam, waaye koo xam ne turu saxaaba dëggu na ci moom, mooy daje nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm ko gëm gu dëgër te faatuwaale ca ngëm googa, ñooñu day ñooy ñi gën ci xeetu yonent bi. Waaye ñoom nag dañoo gënante. Waaw, nee na ñeent ñi nga xam ne ñoo fi wutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ca gën, mooy Seydina Abubakar Siddiq, Seydina Omar, Seydina Usman, Seydina Ali, yal na Yàlla gërëm leen, ñoo ci gën. Ginnaaw ñoom al asharatu al mubashirun bil janna, mooy juróom benn ña. Waaw, juróom benn ña ca tegu woon noonu. Waaye képp koo xam ne turu saxaaba dëggu na ca moom, ah, kooku suñ boroom moo wax ci Alxuraan ne gërëm na leen, ñu gërëm ko te dana leen tàbbal àjjana. An laa yuzkara, ak ba dee fi bañ a tudd, ahadun kenn min saxaabati rasuli, ci saxaaba yonante bi alayhi salaatu wasalaam, illaa bi ahsani dikri, ne la ci gën gaa rafetuk tudd. Wala imsaaku, war na tamit te sunu bopp, amma walis la nga xam ne sajara xewoon na baynoom seen diggante ci ay xuloo ki coow ak ay ak ñàkk déggoo. Wa annahum, ak naka ñoom saxaaba yi de, axaqu naasi, ñooy ñi gën a yey ci nit ñi, an yul tamasa, ba dee fi sàkkul, lahum ñeel leen, ahsanul maxaariji, gën ngaa rafeti taawil. Wa yuwannu, ak ba dee fi njort, bihim ci ñoom, ahsanul mazahibi, gën ngaa rafeti njort, mooy gën ngaa rafeti ay demin rek, mooy gën ngaa rafeti ay xalaat. Bokk na ci li war ci xeet wi mooy saxaaba yi kenn waru leen a tudd di tudd ci ñoom lu ñaaw. Dëgg ñoom duñu ay maasumun, Yàlla dëgg la, dañuy def ay, mën nañoo juum, mën nañoo def bàkkaar, mën naa am jamono juñ juume, dëgg la, am na ay yu daa dox seen diggante. Waaye loolu la ñuy jëf ci lu baax, boo ko gam-gamlee ak yenn njuumte yi ñu am, da ngay xam ne ci dëgg-dëgg loolu du mutul sax asaka ja. Comme ñoom ci ñoom la Yàlla jaare ba dii la ci taxaw, kon du yell ñàkk teggi la nit ki di tudd saxaaba yi di ca wax loo xam ne jaaduwut, di ca wax loo xam ne jaaduwut. Ku leen tudd war ngeen a tudd ci lu rafet rafet rafet. Naka noonu ya xewoon seen diggante ci ay xëccoog, ay taawil ak ay ijtihaad, ay xeex yu ñoo xeex seen diggante ak ñee jubóoñu nangam nangam, loola moom comme ñun amuluñu njariñ nekk ca di ci dugg, ñoo xam ne Yàlla moom nee na gërëm ne leen, nga nekk ci di ci dugg, yow mi nga xam ne xamu ko sa muy mbir nu mu demee ba yàq da nga cee yàqulee rek. Daal nañ xool lañu xam ci moom, ci ñoom, ci liñ jële ci yonante bi ci ak njub ak nangam, ñu rëy leen. Njuumte ya nga xam ne tàbbi nañ ca, wala yenn xuloo ya wala yenn kii ya nag, ñu téye ci suñ bopp rek. Nee na saxaaba yi daal lay mboolem doomu aadama ñoo gën a yey ci lépp lu ñu def nga xalaat ko xalaat yi bu rafet na loolu lii de dëgg la sax njuumte la nii, waaye ñoom lu baax rek lañ ci jublu woon. Xëy na jëmmi doomu aadama rek, doomu aadama moom daa matadi. Bokk na ci li war muy wattaatu ak topp li aimmatil muslimiina, ñeel kilifay jullit ñi. Waaw, min wulaati umuurihim, ci way méngoo seeni mbir, wa ulamaihim, ak seeni woroom xam-xam. Waaw, jaadu na ci jullit ñi buñ organisé woo ba am njiit, njiit loola kenn bañ a génn ak topp di yàq mbooloo ma, yàq mbooloo ma. Naka noonu jaar nañu topp boroom xam-xami xeet wi. Waaw, bañ leen a doyadal, bañ leen a tubaarkàlla, di leen topp, di leen wormaal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax naan même bu fekkee ki jiite sax dafa jeng, melut ni mu war a mel, waaye xëy na buñ jekke-jekk wuddi weneen yoon, loolu mën naa jur beneen yàqute. Nee na du tee nañ ko topp ci wàllu jiite ga nag lañ wax.
Waxuñu ci wàll nag muy digle lu bon ak nangam, loolu moom dee su ko topp. La taa'ata li maxluuq fi ma'siyatil xaaliq. Tibaaxu salafi ak topp ndawal ba as-saalih bi aji yiw. Waaw, mooy mag ñu baax ñi yoon wañ jaaroon. Waaw, saxaaba yi yoon wañ jaaroon ba Yàlla gërëm leen. Yàlla nee na wallazina tabauhum bi ihsaani. Waaw, ñu topp leen ci ak rafetal rek. Iqtifaawu athaarim ak xeñtu seen saawo, mooy jaar yoon wañ jaaroon, jéem a gëstu lañ nekkoon ba Yàlla gërëm leen, ñu jéem caa jaar. Wal istixfaaru ak sàkku njéggal lahum ñeel leen. Waaw, dëgg la am na ay njuumte yu ñu defoon ak nangam nangam, mooy rek li suñ borom wax ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw ñoom nañ wax rek rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquuna bil iman. Wa tarkul miraay ak bàyyi werante, wal jidaale ak bii joo muy xëccoo fi diina ci diina ji. Loolu la bokk na ci li ñu war a wattandiku. Werante mooy ginnaaw bu dëgg feeñee ñu continuer wax. Waaw, ginnaaw bu dëgg feeñee. Waaw, weddi ginnaaw bu mu feeñee. Bii joo nag mooy lan? Mooy ngay werante koo xam ne moom maanaam dafa bëgg topp ay caaxaan rek, koo xam ne la nekk lépp ay caaxaan la, nitu biddaa la, nga topp naan da ngay weranteeg moom, déedéet. Loolu kon bijoo li ngay tudde. Wa tarku kulli ma ak bàyyi lépp loo xam ne ahdathahu sos na ko al muhdisuna soskat yi. Waaw, bokk na ci li jaaru ci xeet wi mooy lépp loo xam ne amul cosaan ci diine ji, loola kenn bañ koo topp, ndax loolu mooy bidaa. Waaw, borom saraa bi wax na lu yaatoo yaatu, am na lu mu indi ci wàllu bidaa. Waaw, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man ahdasa fi amrina ma laysa minhu fa huwa radd. Waaw, suñu diine ji ku ci sos loo xam ne bokku ci, waaw, ku ci créé loo xam ne bokku ci, dañ ko koy delloo. Waaw, aha. Bidaa nag waxuñu nag jëmmi forme diine ji da cee am loo xam ne moom man ko ko defee forme bee wala nag, waaye jëmmi li ngay def na am cosaan ci diine ji. Daa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne moom bidaa mooy lu yonent bi mës a def, saxaaba yi mësuñu ko def, loolu moom wax ju yàqu la, loolu mënta nekk, ndax diine ji moom day am ay yeesal, am yu bees yu xew, am nangam yu bare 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 moom yonent bi da. Waaye li am solo mooy lépp looy def na am cosaan. Bu dee lu yonent bi jàngale la ne nii lañ koy defee, bu ko defee nee na nu bokkut ak noona. Bu dee yonent bi jàngale na ko waaye nag tënku ko ci dara, waaw, kenn ku nekk mën na koo def ca wutal ko waxtu, wutal ko nangam. Waaw, ni ngi kum neex nga ne saa yu ma julleegee dinaa jàng suratul mulk ñetti yoon. Ah, yonent bi mosu koo def, saxaaba yi mosuñu koo def. Waaye loola nag li am solo mooy la ñuy xool mooy ndax jàng Alxuraan moom bokk na ci diine ji, ñu ne waaw, ñu ne alhamdulilah, comme yonent bi tënku ko rek tabarkàlla. Kon loolu moo di bidaa, mooy loo xam ne waaye amul cosaan ji, mënuñu ko delloo fenn ci diine ji, loolu la ñuy tuddee bidaa, al bidaa. Wa sallallahu, Yàlla na Yàlla doolu xéwal ala sayyidina sunu sang Muhammadin nabiyihi kadib yonantam, wa ala alihi ak ay ñoñam, wa azwaaji ak ay soxna, wa durriyati ak ay sëtam, wa sallama ta mu dolli leen musal tasliman ak mucc kattan ku bari. Kon gis nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ba muy tàmbali dafa mel ne andi ko, ba mu tàmbali sax andi na ko ci ba mu ne bismillahi rahmaani rahim, waaye ba mu sante Yàlla andiwu ko, waaye gis nga andi na ko fii, indi na ko fii. Waaw, manees naa tàmbali bunt bi mu ne baabu maa. Kon nag ñu dugg ci jëmi fiq bi, jëmi tawxiid bi, mooy wéetal Yàlla bi ak lu ci aju, wàllu xaqida li ñu war a fas, war koo tudd ci laam, war koo fas ci xol, loola mi ngi noonu, jeexal nañ ko. Léegi ñu ñëw ci li nga xam ne nag dañ ko war a jëfe ci ay cër. Aha, xam nga ginnaaw bu gëm Yàlla jàllee, ngëm gu rafet la ca war a tegu mooy julli, mooy li gën a rëy ci diina ji. Waaye bala ngaa mën a julli laab, moo tax laab la ñuy njëkk a jàngale. Moo tax mu ne baa lii mooy buntub la nga xam ne yejibu dana war minhu ci moom al wudu jàpp wala xuslu ak sangu. Maanaam bunt bi lu mu ciy jàngale lii waral njàpp di waral sangu. Maanaam bu fekkee am nga njàpp, njàpp moom lan moo koy yàq, waaw, ak lan mooy li nga xam ne bu la dalee ñun la dangaa war a sangu. Ñaari yooyu lay jàngale, li nga xam ne bu lee ñun la dangaa war a jàpp, ak li nga xam ne bu la dalee ñun la dangaa war a sangu. Al wudu njàpp yajibu dana war lima ngir la nga xam ne yaxruju dana génn min ahadil maxrajayni ci benn ci ñaari génn waayu sobe yi, min bawlin ci saw, aw raitin wala xayta, aw riixin wala ngelaw.
Awlima wala ngir la nga xam ne yaxruju dana génn mina zakari bàyyi ko ci sawukaay, min mazyin ci mas yu, maa xas li zakari ànd ak raxas bantu sàkkara sa kullihi léppam minhu ci mas yu ma. Nee na li nga xam ne mooy waral njàpp mooy ñaari yoon yi nga xam ne doomu aadama buy génn sobe ci ñaari yoon yooyu la koy génnee. Demee wa nag nga xam ne lu mel ne dem àll fa lay génne ak lu mel ne ngelaw, waaw mooy ngelaw, wala boog muy sawukaay. Sawukaay ku ne xam ne am saw fa lay génne, ay tuur ndox fa lay génne, wala boog lu mel ne masiyu, dana ñëw ci lan mooy masiyu, wala wadiyu wala maniyu, yooyu yëpp ay sobe la, yooyu yëpp ay sobe la. Kon yooyu nga xam ne mooy génne ci ñaari génnuwaayu sobe yi, yooya day waral nga ñun la demal jàpp ci. Kon yow mi amoon jàpp boo tuuree ndox war ngaa jàpp, boo demee wanag wa wala nga génne nelaw wala nga génne ngelaw war ngaa jàpp, wala boog nga génne masiyu. Waaw, nga génne masiyu, dana ñëw ci masiyu mooy lan. Bu fekkee ne danga sa sawukaay masiyu da caa génn, war ngaa jàpp ba nag boole ci nag war ngaa raxas, ba yow miy góor gi nag moo tax ñuy wax, war ngaa raxas bantu sàkkara sa, maanaam sàkkara góor ab sawukaayam fi mu saxee ba fa mu yem ba ca bopp sàkkara sa. Nit ki bu génnee masiyu ginnaaw bu raxasee bopp sàkkara sa ba noppi war naa raxas jëmmi bant bi. Loolu nag dañ koo santaane taabudan, waaw, ngir jaamu Yàlla rek, ndax xam nañ ne bant bi moom tëqul dara, waaye du tee nga war koo raxas ndax ndigal la rek nga war koo jëfe. Kon bu dee mas yu loolu moo ca yokk, mu nag boole ci nag day waral njàpp. Nga nag waa luy mas yu, mu ne waxuwa mas yu, waxuwa moom mas yu de maa un ndox la abyadu bu weex, raqiqun buy aji yolom. Waaw, duñ ko fi de bose waaye mu yolom rek, maanaam tëlu, nekkul lu far. Yaxruju dana génne inda lazati fa bànneex ba, bil inaasi ci jógal, waaw muy sàkkara bu jógee, indal mulaabati fa foxante ka awit tadkaare wala xalaat ga. Waaw, nee na mas yu de yow góor gi bu fekkee ba nga ko xàmme, am ndox la moo xam ne ndox mu larax la, ndox mu xaw a oyof la. Lii waral muy génn nag mooy bànneex bu ndaw, mooy bu fekkee daal am na looy def ba bànneex bu ndaw, mooy sa sàkkara bu jógee ñaare bu wat ndikul rek, moo xam da ngay seetaan dara, da ngay xool dara sa téléphone, wala da ngay xalaat jigéen, wala ngay fooxanteeg moom, bànneex ba ngay njëkk am rek ba sa sàkkara jug, am na ndox muy génn ci sa sàkkara, ndox mu oyof nag lay doon. Waaw, moom bu takkoon fenn, bu xasee ba wow boo ñëwee doo ko mën a xamaat, ndax ndox mu oyof la, nekkul ndox mu far. Kon loolu mooy mas yu. Mas yu moom la wax ne bu génnee day yàq njàpp, moom mas yu nag sobe la, fu mu la taq da nga ko war a raxas, waaye da ngaa war a raxas bantu sàkkara si nag, yow mi góor gi. Wa amal waddiyu, mu leeral lan mooy waddiyu, moom it day yàq njàpp. Mu ne foofu moom maa un ndox la abyadu bu weex, xaasirun aji buy aji far, waaw kay dafa far. Yaxruju dana génn bi isril bawli ci ginnaaw tuur ndox. Yajibu min dana war ci moom maa yajibu lay war minal bawli ci tuur ndox. Bu dee waddiyu nag moom loo koy xàmmee la ca njëkk mooy moom bànneex du ko waral. Xam nga kon wuute nag bee jàll, bee jàll moom nee nañ la boo amee bànneex ba sa sàkkara jóg rek foofu lay génne. Kii nag bànneex du ko waral moom, am na ñu ne coona wala feebar bay doog a wér wala yanu lu diis wala daal yu mel noonu moo koy génne. Moom it fa muy génne mooy ginnaaw boo tuuree ndox ba tuur ndox ma ndox ma jeex ci mujj ga la lay jekki-jekki daal ne putet daal di génn, di nekk ndox moo xam ne day far moom, bu génn day mel ne luy liddeeku, moom noonu lay mel. Kon moom baan kon ci ginnaaw tuur ndox, nit ki mën naa tuur ndox ba siwu ba noppi jekki-jekki toog mu jekki-jekki génn ci moom, ndax kon dafa yeex. Moo tax ñu bëgg boo tuuree ndox nga sottalu, maanaam nga toog ratt bantu sàkkara si, toog tuuti fëgg ko tuuti, su ko defee luy génn mën a génn. Kon moom bu génnee sobee la, fu mu la tax da nga koy raxas, waaye bu génnee nag bopp sàkkara si rek ngay raxas. Léegi boo tuuree ndox ba mu jeex mu jekki-jekki génn, li war ci tuur ndox moo ci war mooy bopp sàkkara si. Kon bokkut ak ba lay jàll nga xam ne dañ lay raxas loo jimmi sàkkara si. Ñaara ngi noonu. Wa amal maniyu, bu dee maniyu nag mu ne foofu moom almaa u mooy ndox ma addaafiqu bay aji jeñ, mooy bay aji puusu, buy génn day jeñu.
Allati ma nga xam ne yaxruju dana génne inda ladati al kubra fa bànneex bu mag ba. Ok, bil jimaa'i ci sëy, mooy jaxasoo góor ak jigéen. Waaw, nee na bu dee man yu moom wuute nag ñaaree de, ndax bokk na ci li nga koy xam mooy ndox la moom buy génn day puusu moom, te ñaaree ñu wax waxuñu ne day puusu. Ba ca tege mooy bànneex bu mag, mooy góor lu ñu tuddee daanu, bu yëgee bànneex ba jeexal, waaw, mooy ndox mi su ko dee ca lay génne. Man yu mooy ndox mi nga xam ne suñ borom ci xereñam ci lay sàkke doomu aadama bu ko neexee. Kon ca bànneex bu mag génne. Ba ci tege mooy day puusu, te ñaaree meluñu woon noona. Moo xam góor gi dafa sëy ba jeexal, wala boog mu def muy foj boppam, wala daal mu def loo xam ne tax na bànneexam dëgg dëgg mu yëg bànneex bu mag ba. Raihatuhu xetam ka raihati tar'i, dafa mel ne tuur tuur, comme xetu tuur tuuru tàndarma, maanaam tàndarma tuur tuur yi muy am, nee na xet gi ni muy mel. Xam naa loolu nag jumbu ne mooy ca ña nga xam ne dañuy dunde tàndarma ak yu mel noonu. Waaw, waaye li gën a wóor daal xetu nen, lu mel ab nen daal, xetu nen lay gën a am, ndax mën naa am xetu tàndarma ga muy ñoom arab yi dañuy lekk tàndarma, te man yu mu daanaka li ngay lekk rek daanaka melokaan woowu mën na koo yore. Kon man kut ak ñaaree benn day puusu, ñaaree benn du ci puusu. Ba ca teg mooy faaw da ngay am bànneex bu mag muy doog a génn, te ñaareel bu génnee góor gi day yëg ne moom daanaka doyal na ci wàllu bànneex. Ba ca teg mooy dafa am xet. Ba ca teg nag mooy dafa far, dafa far, maanaam bu takkoon fenn day mel ne daakaade wala mu mel ay baqata baqata, loolu lay mel nga ne day kole. Wa maa ul mar'ati, bu dee ndoxum jigéen, waaw kay, bu dee ndoxum jigéen, parce que bee mu la wax mooy lan? Mooy góor, mooy góor. Waaye bu fekkee dafa bàyyikoo ci jigéen nu muy mel? Mu ne maa un raqiiqun, ndox la mu yolom. Maa un ndox la raqiiqun mu yolom, mooy mu sew, mooy mu yolom. Asfaru mu puur, maanaam mu xaw a roos. Yajibu dana war minhu ci moom at tuhru, laab, muy sangu. Foofu la jublu ci at tuhru. Waaw, kon man yu bu fekkee day jóge ci jigéen, day nekk ndox mu sew, moom du nekk ndox mu far comme góor, waaye day mel ne lu xaw a roos. Fay kon tey bu génnee nag moom man yu, mais bu génnee ci góor ak jigéen, sangu moo cee war moom. Léegi nag man yu am na fa muy warale jàpp kese, mooy bu fekkee ne man yu li ko génne da koo baaxut a génnee. Waaw, nit ki daa jur góotu rek man yu génn. Wax dëgg Yàlla, jur góotu baaxut a génne man yu. Waaw, kooku moom day jàpp ne kooka day raxas fam ko daq te jàpp rek moo cee war. Wala lu mel ñu dóor ko, ko dóor mu génne man yu. Waaw, wala jiit fett ko mu génne man yu, kooka moom la ko génne baaxuwu koo génne, su boobaa kon jàpp rek moo cee war, waaye sobe la nag, nga bàyyi ko xel. Waaw, kon man yu nag bu génnee ci anam ngam baaxoo génnee, moo xam ci jigéen wala ci góor la, kooka day waral sa janaba. Fay jibu dana war min haada ci lii tuxuru jamihil jasadi, mooy laabal mboolem yaram wax. Waaw, mooy sangu janaba rek moo cee war. Kama yajibu ni muy ware min tuxril xaydati ci laabuk dereti baax. Maanaam jigéen it bu gisee dereti baax ba mu jeex ba set, kooka dafa war a laab, ko sangu janaba da koy war. Wa amma damul istixaadati, bu dee dereti jorngeel, mooy dereti feebar, fa yajibu dana war minhu ci moom alwudu, jàpp. Waaw, bu dee dereti feebar nga xam ne du dereti baax. Waaw, ni ki jigéen ji gis na ñetti fanam bam jeex, waaye deret ja continuer, mu muñal ko ñetti fan, deret ja continuer rek, waaw, subaa kon day daal di sangu. Waaw, xam naa buñ ne ba ci bay jàngale wàllu kii ak yooyu, xam naa dana gën a leer. Waaw, wala boog jigéen ji di gis dereti baax lu ëpp 15 fan, la ko weesu la muy gis lépp dereti feebar lay doon. Wala boog jigéen ji moom xàmme na ko, xàmmee na dereti baaxam ci xet gaak melowa, xam na ne lii du dereti baax, loolu dereti feebar la. Dereti feebar jooju lay wax nag ne dafa war ci moom ñu jàppal ko. Waaye xam naa war gi nag moom demewut noonu. Waaw kay, war gi moom demewut noonu. Maa nekku ne dafa war.
Ab àtte mooy lii muy bëgg a wax mooy wa yustahabu def na sopp lahaa ñeel ko moom dereti feebar jooju, wali salasi ak ñeel deret ak ñeel jokkale, wali salasil bawli ak ñeel jokkalem saw. Waaw, maanaam ki nga xam ne dafa génne damul istixaaba, deret joo xam dereti feebar la, jigéen ji génne dereti feebar nga ne bokkut ak dereti baax, moom ak ki nga xam ne dafa am njokkale. Jokkale mooy koo xam ne luy yàq njàpp day génn ci moom, waaye day génn ci moom ci anamu gu wéradi. Nga bàyyi ci xel, bul fàtte ne bañ la waxee ne la tuur ndox day tax nga jàpp, day yàq njàpp, ak dem wanag ak génn ngew, dégg nga, ak masiyu. Bàyyil xel ne ki muy yàq njàppam mooy ki nga xam ne dafa wér, nga xam ne moom la dafa wér. Amaa koo xam ne ak wéradee tax ay tuur ndox di génn ci moom, wala ak wéradee tax ay demal di génn ci moom, wala ak wéradee tax masiyu di génn ci moom, wala yu ko nuru. Waaw, mooy loolu la ñu tudde am njokkale. Waaw, koo xam daal xëy na lii téye saw mi dafa yàqu, nga xam ne fu mu toll day toqal di génn am saw. Waaw, kooka loolu yàqatul am njàppam de. Waaw, yàqatul am njàppam, déedéet, yàqatul am njàppam. Maanaam bu jàppee muy génn day continuer njàpp ma, bu taxawee du julli yëg na mi ngi toog am saw, day continuer julli ga de, ndax kooka dafa feebar. Waaw, moo xam am saw la wala mas yu la wala lu mën a doon. Moom la wax na nekk jigéen ji nga xam dafa gis deret yoo xam ne du dereti baax waaye dereti feebar la, ak ki nga xam dafa am njokkale sobe di génn ci moom ci anamu gu wéradi, ñooña dañoo sopp ci ñoom an yatawadda ñu jàppal ñoom ñaar li kulli salaatin ñeel gépp julli. Dégg nga, ñeel gépp julli, maanaam ñoom loolu du yàq di seen jàpp, waaye nag sopp nañu rek ñuy def julli gu jot ñu jàpp. Waaw, julli gu jot rek ñu daal di yee seen jàpp dem julli ji. Ay loolu dañ ko sopp, ndax buñ ko defutoo nit du tax moom loola yàq seen jàpp, ndax lay génn ci ñoom day génn ci anamu wéradi. Waaw, subaa kon loola du yàqati jàpp. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy Risalatu Abi Zayd Alxayrawaani, muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër, war nga koo teewlu di ko topp saa su nekk. Di ko def nag muy Serigne Alioune Ndiaye, dëkk Touba. Serigne Alioune Ndiaye moo ko firi. Kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji Risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV, fi ngeen koy amee. Jaa ngeen jëf.